Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, ñu ngi ubbee sunu kàddu ci sant Yàlla, buur bi nga xam ne lépp lu sotti mbaa mu taar lu nekk moom la. Ñu ngi julli di sëlmal ci sang bu tedd bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi seede ne jotal ne risaala bi, matale na kóllëre ya, jihaat na ci yoonu boromam ba mu xëy moom ko. Ñu ngi koy ñaanal salaatu ak salaam, yal na ko Yàlla def ci moom, waaye defal ko bépp jullit. Duñu fàtte sahabatul kiram ñi nga xam ne bari na ci ñoom ñu ñàkk seen bakkan ngir lislaam, bari ci ñoom ñu ñàkk seen cër ngir lislaam, bari ci ñoom ñu génn ci tooli xare yi dellusiwaatu ñu seen njaboot, am ci ñoom ñu génn ak ñaari loxo, ñibi ak benn loxo mbaak benn bët, lépp ngir lislaam. Yal nañu leen Yàlla fayal. Dañu fàtte sunu mag ñu baax ñi, ñi nga xam ne liggéeyal neen lislaam, waaye liggéeyal neen diina. Yal na leen Yàlla fay seeni xëy ak seeni ngonal, jéggal leen seeni tarxiis ak seeni njuum. Mbokk yi, dellu si waat neen ci seen émission Miraas bu leen di dikkal ci samedi bu nekk fii ci ron Sunrise TV ci Gambia. Di nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ci biir réew mi ak ci biti réew. Sunu xarit yu nekk Sénégal duñu topp waxtu bu nekk, ak sunu xarit yu nekk Soudan duñu topp, ak ñi nga xam ne ñu ngi ñooy topp ci biir réew mi ak fépp foo xam ne nit mu ngi fa di jullit di ñu topp. Ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, waaye di la ñaanal jàmm tawfiq. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi ci kër gi ñëpp di ànd ak sunu boos ngir rek tabaarakallahu liggéeyal lislaam waa liggéeyal diina. Kenn ku nekk ci ñoom ñu ngi lay berndeel nuyu, waaye di la nuyu, di la ndokkeel, di la ñaanal jàmm tawfiq. Mbokk yi, mu mel ni tey tomb bi nga xam ne moom leen leen indil mooy xuququl mutaalliqa bi tarika. Ndax su fekkente ne topp nga ma ci jotaay bi passé, waxtaan neen ci suruuti ak arkaani ak asbaabi, mooy sarta miraas waxtaan nañu ci, tabaarakallaahu asbaabul miraas waxtaan nañu ci, waaye waxtaaneen tamit ci suruut mu jeex takk. Ndax bu sartu yi ñëwee, asbaab yi ñëw, arkaani ñëw, day mujj jeex. Kon nag léegi ndoon moom dana am. Tey nag tomb bi nga xam ne mooy tomb bi ñu andi, moom tamit tomb bu am solo la, mooy ki nga xam ne génn na àdduna bàyyi fi alal, ñuy ko wax li ñu war a doon. Alal jooju dafa am mbir yu ci war. Kon xuququl mutaalliqa bi tarika mooy mbir yi nga xam ne moo war ci alal ju fi nit ki bàyyi. Ndaxte alal jooju duhut ne dañu koy jël rek pasaree ko, wala ñu jox ko ñu ñu neex ci njaboot gi, ñu ñu neexu duñu leen jox, wala dañu koy jël alal ji yépp joxe ko ci yoonu Yàlla, wala ñu sarexa ko, wala ñu def ko 40 guddi ak 10 guddi, wala dajalee ko ci. Yooyu yépp tey tomb bi dina ci indi leeral. Ñu wax ne bu ñu waxee xaq mooy li nga xam ne dafa nekk ci loosu nit ki, benn mu war koo joxe. Alal nag wax dëgg Yàlla lu neex la, mu di mbir moo xam ne ñépp ko bëgg. Yàlla it moo koy jox ñu ko neex ci jaamam ñi. Waaye képp koo xam ne Yàlla dénk na ko alalu àdduna, mu xëy làqu bàyyi alalam gannaaw, alal jooju lu baree bare war na ci. Tey dañu ko war a tartiib, mooy dañuy def bii, suñ ci noppee ñu dem ci leneen, bu ñu noppee ci loola ñu dem ci leneen.
Kon loolu mooy xuquuq mutaalliqa bi tarika, mooy alal ji fi nit ki bàyyi, lan leen ci war a def, lan leen war a njëkkee, lan leen war a mujjee. Kon tomb bi tey loolu la indi. Ñu wax ne yajibu muraatiha wal i'tinaau biha ala ahsanil wajh, wa qad rattaba fi hadihi kalima tadduum. Ñu ne war na nag ñu sàmm ak yooyu war ci alal ji, nanu ko sàmm, war nañu ko bàyyi xel bu baax, ndax alal dafa nooy, waaye nañu ko sàmm ci anam bi gën a rafet. Ñu ne nag alal ji fi nit ki bàyyi, li ci war mooy ñeenti yëf. Am na ñu wax juróomi yëf, te juróomeel bi incha allahu taala danañu ko andi, waaye ñu wax la juróom yi nga xam ne moo war ci alal ji, rawatina ci dëkk yu mel ni Gambia nga xam ne juróomeel bi daanaka amul fi, bu fekkente ne am na it fa naadir. Loolu dañ la koy tënkal ci benn baat, ndax miraas yu bari dañu koy tënk, su ko defee nga man koo jàpp mu yomb. Ñu ne la mooy tadduumu. Tadduumu nag benn këllima la boo xam ne tarakkaba min baad ahrufi alhijaiya, mooy dafa composé, den ko boole yenn xaraf yi nga xam ne moom la ñu tuddee xuruf hijaiya wala xaraf abataiya, muy ñeenti xaraf. Xaraf bi njëkk mooy taaun, muy ta, nga am daalun muy du, nga xam waaw xëcc ko muy du, nga am miimun muy mu, muy taduumu. Kon biñ la laajee ne la ak ji war ci alal ji fi nit ki bàyyi gannaaw bu mu génne àdduna, lan moo war ci àq jooju wala lan moo war ci alal jooju, nal ñeenti mbir, ndax moom la boroom xam-xami miraas yi tënk ci benn baat bu ñu wax tadduum. Tadduumu nag, wax dëgg Yàlla, foog ñu firi ko ndax dégg bi gën a yomb. Bi ci njëkk mooy taaun bi. Taaun bi ramzun tadullu ala tajhiz, mooy tajhizul mayit. Ndeke kon ki génn àdduna liggéey alal bàyyi ka fi, wax dëgg Yàlla ci alalam ji leen koy waajalee moom. Loolu mooy tajhizul mayit. Nit du génn àdduna rek ñu dem dajale alal ji yépp ñëw ne dañu koy miraas, déedéet. Waajal niw bi àq la joo xam ne si alalam leen ko war a génne, muy tajhizul mayit. Nga ne ma lan mooy tajhiz? Man la wa huwa kullu ma yaxtaaju ilay al mayit min xiina mawtihi illa an yuwaari bi turaab. Kerek bu ñu waxee ne diw nangam gaañu na wala ñu ne génn na àdduna, kerek bee xabaar ba tasaaroo ba balaa ñu ko denc, lépp lu nu ko war a defal mu soxla ko rek, loolu ci alalam lay génn. Ma ne la crédit bi nu war a jënd dugal ko ci téléphone di call di ko tàggee ne diw nangam de génn na àdduna, bu fekkente ne bàyyi na fi alal, neen ko génne ci alalam. Waaw, ndax àq la joo xam ne dafa dugg ci biir tajhiizul mayit. Su fekkente da ngay jënd mégabyte pour mën a call ñi nga xam ne ñu ngi ci biti réew, wax dëgg Yàlla, wala nga dugg WhatsApp pour man koo yëgal ay mbokkam te bàyyi na fi alal, nañu jël ci alalam jooju jënd ci crédit mën a call ay mbokkam, man leen ko yëgal, ndax loolu àq la boo xam ne ci alalam leen ko war a génne. Ñu ne càngaay gi ñu ko war a sàngee, ndax xam ngeen ne ku dee danañu ko sàng, malaan yooyu ñu ko sàngee muy perekaal bu weex bi wala beneen koola. Loolu bu seeree bu yombee duñ ko jëlee fenn fu dul alalam. Su fekkente ne am na alal, nañu ko jëlee ci alalam jënd ko, ndax loolu ci waajal nu bi la bokk. Ñu ne nag ku génn àdduna foog ñu sangu ko. Ñu ne ki ku koy sang bu fekkente ne dafa jógee fu sori, nanu ko jox paasam. Waaw, nanu ko jox paasam. Ki koy sang bu fekkee dañ koy fay, fa muy jógee sori na, paas bu muy ñëwee bu muy delloo yépp Den ko war a génne ci alalam. Gannaaw bu ñu ko sangee, spray bi nga xam ne moom leen ko war a sotti ngir mu xeeñ, neen ko jëlee ci alalam, ndax moo ko liggéey te tey mu ngi ni génn na àdduna te soxla nañu defal ko ko. Kon bu ñu nay ci dépassé alalam ji moom mi nga xam ne moo ko liggéey, ñu dépassé alal ji ci moom. Naka noonu dafa gaañoo fu sori, biti réew la gaañoo, wala ci biti réew mi la waaye du dëkkam. Njaboot gi nag am yéene pour yóbbu ko ci dëkkam. Kon nag su fekkente ne moto la, moto bu ko yóbbu, neen génne ci alalam luyaas moto bu yóbbu néew bi ca dëkkam. Mu ngi bitim réew, avion la war a jël, nanu ko daggal ticket. Ticket boobu ñuy dog ci alalam leen koy génne su fekkente ne am na alal. Su ko defee nag, bu fekkente ne bañ ko yóbbu ca bàmmeel bi it, foog ñu teg ko ci oto wala ñu teg ko ci sareet dëkki àll yi. Loolu it su fekkente ne ki nga xam ne mooy borom sareet bi dafa laaj ñu fay ko, dañoo génne ci alal yi ki génn àdduna, ñu fayal ko, ñu mën ko yóbbu ci bàmmeelam. Mbokk yi, lu doy waar a ngi. Kii mu liggéey alal ji tey, waaye génn na àdduna, waaye lépp lu mu soxla moom ba balaa ñu koy sulee, loolu ci alalam leen koy génne. Loolu mooy tajhizul mayit. Su ko defee muy taabi. Kon daal waajal niw bi ak lépp lu ci aju ci wàllu càngaay ga, wàllu gëtt ga ñu koy sotti, na koy sang, suuf ba ñu koy denc, ndonte bàmmeel bi nga xam ne foofu leen ko war a denc du sunu suuf, moomuñu ko, te ñi moom pàkk bi dañu koy jaay, kon dañ ko war a fay jandal ko suuf bi nu ko sul. Waaw, ñi ko yóbbu ca bàmmeel ba, ñay gas pax mi sax dañu leen di fay, kon neen génne ci alalam ñu fay ko. Kon ci tënk, taa bi moo ëmb tajhizul mayit, te loolu mooy li néew bi soxla keroog ba ñu ko tàggee ba balaa ñu koy denc, lépp ci alalam leen koy génne. Su paasee nag, war nañu sàmm alalam nag, dencal ko ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo ko war a doon. Bañ koy def ni ñu koy defee tey, di xew mel ni ku nekk ci pati, jënd ay nag, jënd kandirings, woote ay nit ñuy noos. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, loolu tooñ la, ndax yaa ngi tooñ njaboot gu ndaw gi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla mënuñoo amal seen bopp dara, te alal ji mu bàyyi fi njaboot gu ndaw googu am ci àq, nañu sàmm ñoom tam seen àq, ndax lislaam bëggul ñu lor néew bi, waaye bu lor tamit ñi nga xam ne ñooy doon néew bi. Ñu lor néew bi mooy ñu bañ koy waajal ci alalam. Waaw, bañ ko waajal ci alalam, loolu itam tooñ la, waaye ñu waajal ko ba pere nag jël alal ji di ko yàq, loolu tamit tooñ la. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Ñaareel bi mooy dàllun bi. Dàllun bi nag mooy adduyoon, ay qadaa udduyoon. Liggéey na alal ju bari bàyyi fi, waaye dafa amee bor. Bor yi nag dañu koy fay de, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam de, bu nit génnaan àdduna, ñu sangu ko, sangu ko, ñëw ci julleekaay bi, dina laajte ndax ne kii amoon na bor wala déet. Bu amee bor du ko julle mukk te amut ku ko fay ci njaboot gi wala ku garanti ne mën na koy fay. Bu amul sax da koy jaral moom mu garanti ko alayhi salaatu wassalaam, ngir rek àq ju nit ki di yóbbuwaale ci bàmmeel. Loolu lu doy waar la. Mbokk yi, bàmmeel jar na di xelaat, rawatina nga yóbbu fa xaq yoo xam ne den la ko war a régler, di la ko topp. Loolu tax na ñu ne bu fi bàyyee bor, neen fexe fay bor yooyu ci alalam. Waaw, kon gis nga, su fekkente ne bàyyi na alal, ñu waajal ko, nanu fexe it nag fay ay bor. Bor nag mën naa nekk ñaar. Bor yi digganteem ak boromam la, bor yi digganteem ak jaami Yàlla yi. Bor yi nga xam ne digganteem boromam la tam mën naa nekk ñaar. Bi njëkk mooy bor yi nga xam ne dafa aju ci alal ji, lu mel ni azaka. Moom am na alal, te xam ngeen ne ko am alal mu mat nisaab nga war ko génnee azaka, Génne guloo ko azaka, nga génne àdduna, alal jooju dañuy génne azaka ji, ndax azaka ji mooy setal alal ji te moo koy laabal. Kon bu ko defee, bu njaboot gi dajale alal ji yépp ne dañuy miiras, fàttee génne azaka, déedéet, azaka ji dafa war a génn. Waaw, ñaareel bi dafa amee bor boo xam ne digganteem ak borom la, ak boromam. Comme mu noon man de nisir naa su ma amee nangam dinaa joxe ci yoonu Yàlla nangam temps, Yàlla dimbale ko ba nisiram mat na te génnee gu doon loola mu waroon a génne. Kon njaboot gi balaa ñuy miiras nañu génne loola, ndax loolu xaq la joo xam ne daf koy topp. Am na xaq yoo xam ne nag moom la war, mu mel ni dafa leboon bor wala mu doon luyaas ay weer fayul, xaj na feebar bi yàgg na ci moom, weer yu bari fayul, te ki nga xam ne moom la doon luyaas ci këram jéggalul ko te bàyyi na fi alal, nañu fexe ci alalam jooju ñu génne ci lu toll ni bor ya mu amee ci luyaas bi ñu fay ko. Loolu kenn waru koy génne lu dul njaboot gi mu neex leen, ku bëgg a def ngir Yàlla mën na koo def, waaye bu dul loolu su fi bàyyee alal, alalam jooju la ñuy jël fay bor yooyu nga xam ne am na ko, muy bor yi nga xam ne moom la ak tabaarakallaahu boppam ak boromam. Amma bor yi nga xam ne digganteem ak mbindeefi la, deena leb ay bor ci banque yi wala sax ci nawleemi te fayagut leen te bàyyi na fi alal, nañu fay bor yooyu. Ñu ne bu ñu demee ba nga xam ne ñaari bor yi taxaw na, asaka mu ngi nii fayul ko, wala nisir mu ngi nii deful ko, te mu ngi ameel diw alal, su fayee bori du mën a génne nisir bi wala du mën a génne azaka. Ñu ne ñaari bor yi bu ñu dajee, bor bi digganteem ak boromam la, bor bi digganteem ak mbindeefi Yàlla yi la. Ñu ne na njëkkee bor bi nga xam ne digganteem ak mbokkami la. Yuqaddim daynul adami ala daynillah, dafa war a njëkk a fay bor yim amee nit ñi balaa ñoo fay bor yim amee boromam. Ndax Yàlla xajoon ak jaamam bi, Yàlla mun na ko jéggal, waaye nit ñi ñoomu neen ñu jéggalante du yomb. Loolu tax na su fekkente ne bor bi mënul fay ñaari bor yëpp, waaw, bor bi rëy na, mënul fay ñaar yëpp, benn la mën a fay, na fay boru nit ñi, bàyyi boru Yàlla. Waaw, kon fay bor loolu yi den koy génne ci alalam. Waaw, bàyyi na fi 20,000, leb na ci banque bi 13,000. Wax dëgg Yàlla njaboot gi neen am gëm Yàlla gu toll ni ñu fayal ko bor yi, la ca des loola ñu dog koy miraas. Waaw gi mooy wasiya, mooy dénkaane. Moom am na ñenn ci mbokkami ñoo xam ne duñu ko doon. Wasiya nag moom tamit dafa am charte, war da bokk ci ñuy doon ki nga koy jox, warul bokk ci ñuy doon, ndax loolu day niru gënale gënalante. Warul ëpp sulus. Waaw, su ëppee sulus tamit su njaboot gi daaxur duñ ko génne. Kon wasiya mooy alal ji nga xam ne danga ko yéene nit te deegu la, nga bind ne su ma génnee àdduna sama alal joxal leen ma ci diw nangam. Dañooy seet loolu nga maye, ndax bin xaaje alal ji ñetti xaaj ëpp na ko wala déet. Bu ëppee ñetti xaaju alal ji, su boobaa duñu ko nangu, lu dul njaboot gi ñu d'accord ne waaw. Su boobaa nag du problème, ndax su boobaa alal ji ñi ko moom mooy njaboot gi, waaye yow mu génne àdduna amatula doole si sa alal ba war a mën a maye sa genn wàlli alal, déedéet. Waaye nag man ngaa maye sulus. 30,000 nga fi bàyyi, sulus bi mooy 10,000. Nga ne bu ma génnee àdduna diw dee gërëm naa ko lool te bokkul ci ñi may doon, may naa ko 10,000 bi. Su boobaa nag balaa ñuy miraas dañ ko may 10,000 bi, jox ko ko, mu des 20, njaboot gi doo ko doon. Waaye boppee na 10,000, 15,000, mu ngi mel ni kon genn wàll gi su njaboot gi bañee, ki nga xam ne mooy miraas ci 10,000 yi lay yem, waaye du ko ëpp, du ko romb. Kon nit ki mën naa wasiya. Ñeenteel bi mooy miraas. Miraas doo ko am. Kon alal ji tamit dañu ko war a miraas. Miraas nag mooy séddale alal ji fi nit ki bàyyi wala ndono lim fi bàyyi, ñu jox ko ñi nga xam ne ñoo ko war a miraas ci anam bi nga xam ne noonu la ko shariatu islami tëralee, bañ koo joxe ci Ni nga xam ne moo la neex yow wala sa gis-gis da ci wut ñu gërëm la, déedéet, waaye nañ ko séddale ni ko Yàlla santaane. Juróomeel bi mooy baytul maal, mooy banque yi nga xam ne jullit ñi ñoo ko moom, di ko doxal, di ci dimbalante. Su fekkente ne amut ku ko doonu, man neen ko yóbbu ci baytul maal. Ñu tënkal la rek waxtaan wi balaa ñoo tëj jotaay bi, mooy yii dañu ko war a tartiib, mooy dañuy def bi su peree ñu ñëw ci bi, bu peree ñu ñëw ci beneen nuqta. Kon nuqta bi njëkk mooy ku génn àdduna, alalam neen ko ci njëkk a waajal. Su waaj bi peree, neen ko fayal boto mi. Su booti peree, neen seet wasiya. Bu wasiya peree, alal ji des, miiras doo ko am. Waaw, kon nii leen ko tartibi. Su ko defee muy lu mat a bàyyi xel. Kon mbokk yi, ñu ngi signé ne waxtu bi jeex na. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala dafa leen tawfiq. Di wax rek li ñu bëggoon mooy wax luy defer, wax luy jëriñ. Su fekkente ne rafet na, ñu ngi sant Yàlla. Bu ci njuumte amee, ñu xam ne sunu matadi la, ñaan Borom bi jéggal ñu ko. Ñu ngi leen di jox beneen daje ba beneen samedi, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.